Màggal wala xarum Tabaski. Kon loolu laay seet, man duma ko topp, man duma ma ne jombale naa sans bopp di ko topp. Moo tax plainte boobu déposé wu ma ko.
C'est ça.
Bon, ki nga xam ne mooy premier Ousmane Sonko, bon, il a fait sa plainte, a entendu, le PV a été fait comme rek maa ngi xool nu wànnante bu jekki bët. Donc loolu mooy li nga xam ne ni.
Xam li mooy mënoo ko woon bañ a ñàkk wax, parce que ñi lay seetaan, naam jël nga ci mois pour noppi, mais ñi lay seetaan bëggoon nañu xam fu ñu ci toll ngir seen xel mën a di nag. Journaliste bi rek laay convoqué, DPG bi, lan nga ciy xalaat xaar?
Non, enfin, citoyen bi mooy tontu, mais du journaliste.
Oui, j'ai envie de dire enfin la politique générale.
Non, dafay lu jaadu. Li fi Ousmane Sonko defoon jamono yi passé moo dul woon yoon. Ñu nommé ko premier ministre, mu toog pendant 8 mois demul assemblée ba ñuy tas assemblée politique générale. Réew mu normal. France ñi ngi fi nommé foofu démb lañ fi nommé gouvernement, xaw ma barki annoncé na déclaration de politique générale.
Tout à fait.
Lan moo waral loolu? Mooy réew mu am réew bu ñu la ko joxee nga nekk ni nii laay yore réew mi, lii laa ko bëgg a def. Mais boo taxee ñu ne yow aw ma, xam nga, d'abord aw ma kenn. Kan nga war a wax mooy représentation nationale, mooy député nga war a ni réew bi fii laa ko jomee. Mais boo nee sii réew moo wax leen ko, mais kon yaa ngi ci faute. Te loi bi wax la, sant la ko.
Tout à fait.
Imposé la ko, kon da nga ko war a def. Kon li mu nekkoon moo dul woon dëgg. Xëy bu àdduna doxee ba xelam dellu si ba mu ne lay def déclaration de politique générale, du ñu mën a ko di ko ci encouragé. Maintenant
Ñu ngi agité déclaration de politique générale sans débat.
Mais écoutez, moo am débat bu ñàkk am débat, na ko def. Moo ko war. Bu ko neexee mu bañ a am débat, bu neexee député yi opposition ñu bañ a jël parole. Kooku ku nekk sañ nga, da nga sañ nga. Bu ko neexee mu ñëw engagé responsabilité am wala demander vote de confiance, bu ko neexee mu def ko. Am na majorité ba nga xam ni jàpp naa ni que lu ko neex mën naa def.
Assemblée.
Mais man daal li ma intéressé mooy li yoon wax bi ñu matal ko. Institution de la République dañ ko war a respecté, ñëpp ko war a respecté, surtout ñi nga la Yàlla jiital ñu yor réew mi di wax ci suñu kàddu, di dogal suñu kàddu te yilif ñu. Kon ma leen a may lu toll ni tarfatal ay ni ñu bañ a respecté la loi bu jàddee yoon.
Ndax légaliste nga?
Non mais
Barthélémy Dias liñ ko def.
Mais Barthélémy Dias liñ ko def moo di que na nga yaa ngi may dugal ci actualité bi. Xam nga yéen journaliste yi, loolu ngeen dangereux.
Xam nga xoolal yi dañ koy sof rek daal di
Xam nga loolu mooy seen danger. Mais de toute façon Barthélémy radié nañ ko de l'Assemblée nationale. Def na ay voies de recours. Procédure bi respecté nañ ko, respecté wuñ ko, justice moo ko war a wax. Mairie Dakar aussi même chose. Jàpp naa ni am na lu tegginuwul te rafetul. Xam nga lan lay bañ man? Man toujours li mooy mani àndoon naa ak sama nawle démb, seqoon nañu lii, tey wane naa safaan wa nga xam ne dañ maa dangaa goree di. Te tey boo dikkee nga nekk nguur, nekk premier ministre wala nga nekk yor doole état, mbir amoon nga wax ca am noo ca waxee, tey la nga waxoon nga fàtte ko def safaan wa la nga doon ŋàññe démb ñenn ko yées, war ngaa yedd sa bopp. Te ñi ànd yow war nañoo yedd seen bopp te war a tiit ci seen bopp. Gisee mbir mi moo di affaire bi dafa war a nekk affaire ngor ak nawle ak nawloo sa bopp ak nawloo sa kàddu.
Affaire de gentleman.
Ba nga xam ne ëllëg di si biir ki ngay waxal kat mën a tënku ci li nga koy wax. Mais bu dee yow tey ka ànd ñàkk kersa gi wala toroxal gi wala jéem a suufel gi jombale woo ko ba sax ba ñi àndoon yow di bëgg barki démb di bokk lu ngeen di ut keneen koo ni ko wutal, yaa ngi koy wutal teraanga, war naa tiit ci boppam. Gisee mbir mi, franchement, li xew muy combat bi entre, il faut dire les choses, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, mënoon na ñàkk bu ñu xooloon démb ak barki démb seqoon ñoom.
Nañu ànd woon.
Parce que tey Ousmane Sonko war na am gàcce ci li dal, mais Barthélémy Dias war na am gàcce ci li ko dal. Parce que tey Barthélémy Dias amul combat bu mu porté wuloon pour Ousmane Sonko mi ba jalgati yoon moom nangul da ko waxal boppam. Kon tey bu dikkee ñam doon portel ko wala tubaab lam lañ ko doon di ko def lu raw la ko ñeneen doon def, kon dina am gàcce ci ay kanam nawleem yi ko wax naan ko ñi nga àndal duñu ay duñu ñu war a àndal, fi nga teg sa tànk du foofu. Kon war na yeddaat boppam. Loolu moo tax nag aussi politique jàpp naa ne warta nekk lu jóg rek ndiiraan mu jóg yóbbaale la. War ngaa mën a am capacité, même bu dee da ngay wéet ci mbir, nga wéet ca nekk ci sa ay ba ëllëg si biir kuy ñëw fekk la ca. Parce que bu dee da nga nekk ci principe jub, doo masa Dellu ginnaaw ñu naan la vaar. Yaa waxoon lii, wax le contraire.
Ndax la ko doon xeex yëpp principe la.
Principe la. Kon nag loolu man ci laay woo askan politique, parce que xam nga tey sénégalais yi, Mohamed, muy yow di sa morom la ñu bari. Lu tax ñu sib classe politique bi mooy lu ñu dugg mën nañ ci génn. Li tax ñu sib bi mooy dañuy wax lii tey, ëllëg ñu wax le contraire. Ngor amatu ci, jom amatu ci, kóllëre amatu ci, dara amatu ci. Mais est-ce que mën nañ ko loolu tax nga yàpp ni kay jiite nit ñi? Parce que ki war a jiite nit ñi dañu war a roy ci moom. Dafa war a joxe leçon, dañu war a te budul même budul politique. Honnêtement jàpp naa ne booy taxaw ci seen public bi di wax, say doom di la dégg, sa njaboot di la dégg, say xarit di la dégg, say am di jàmm di la dégg, ñi nga xam ne da ngeen a dañu am ci yow yaakaar wala nga yilif leen, wala ñi nga xam ne yilifoo leen sax, wala da ngeen a bokk jàngandoo, wala ngeen bokk màggandoo, wala ngeen nekk ay bokk. Am na loolu nii war ngaa mën a jomb taxaw wax ko, dikk jàkkaarloo ñoom, ñu naan la: "Ah, yow ni nga wax ni mooy lan?" C'est malheureusement c'est ça le problème. Est-ce que dañuy bàyyi loolu continuer? Ku nekk war na ci yedd sa bopp. Man daal personnellement, li daal di Barthélémy, maa ngi koy métitlu te exprimer naa ko sama solidarité, exprimer naa ko sama solidarité, encouragé naa ko aussi, mais terewul aussi ba mu nekk ci posture ba nga xamee ni dama ko doon combattre, ba ko waxoon. D'accord ma dama taxaw publiquement wax ko ko. Te tey quelque part l'histoire me donne raison. C'est pas toujours nag du ngay bàkku daan yey naa leen, non, affaire bi du loolu. Moo di toujours day ñuy dellu si naan ah lu fi xewoon démb ak bërki démb, parce que am na xam ne tey dëgg-dëgg bu dee defee nga ko fi wala taxawee nga ko fi, bu ñu la wanee image yi war ngaa am kersa. Man jàngat boobu rek laa ci am.
Quand même lii moom su ma la ko laajul su ma di nga ma mere lool, muy publication de la liste des médias reconnus ou pas reconnus par l'État du Sénégal. Ah mais suñu quotidien bi kat da cee bokk, des médias denses j'allais dire, Sen TV, 7TV, mais le quotidien ci gën a jaaxal. Non, lii moom su ma la ko laajul woon doyen di nga ma mere.
Xam nga sër Maïmouna Ndour.
Waaw. Ñu ngi koy nuyu, moom de combat na ci ba.
Dafa ma ko yónnee message ne ma: "Grand, yaa ngi def seen show." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Man de bu doon mën a duma yem ci livre bi."
Moo taxit.
Ma ne bàyyi ma ak Mohamed ci waxu livre la ñuy wax. Bon, affaire publication liste média yi dox ci yoon. Ministre de la communication amul benn droit def li mu def. Wax nañ ko du benn du ñaar. Amul droit, amul sañ-sañ, yoon mayu ko ko. Kon def na lu ko yoon mayut.
Quand même.
Loolu benn la. Ñaar, démocratie dafa xajam ci démocratie nga naan da ngay tëj ay média ak bu mu mën di doon liberté.